Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doori rek mbirum soxna si di ki turu Adiagne. Moom nag nekk ab jigéen bu nga xamante ni dafa doon jaay boppam. Moom nag daal dañ ko jàpp ci mbirum njuuj njaaj, ndax itam daal bëri woon na ci ay liggéey yoo xamante ni dafa doon def daal, moo di arrêté ab taxi, dugg ci benn kër, kenn ko gisaat. Loolu nag daal ci la ko defee benn taximan bu nga xamante ni daal mu ngi ko doon yóbbu diggante Ngor ak fa nga xamante ni moom moo di Nord Foire, fa nga xamante ni daal foofu la ñuy woowee Kër Naar bi. Moom nag soxna si sax li ko gën a feeñee rek moo di dafa daal di wàcc rek dugg ci ab kër gu nga xamante ni daal dafa am ay ruqu sarale. Noonu nag la taximan bi daal di remettre en question, ndax boobu fekk na mu daal di koy nax ba bu ko 2000, yóbbaale la nga xamante ni moom moo di téléphone portable am. Loolu nag itam sax nekk mbir mu nga xamante ni daal moom taximan bi bëgg ko woon a bàyyi benn yoon. Loolee daal di jàll war nag mu daal di itam dugg gëstu, waaye nag gisu ko woon ba itam nag 2 semaine rek teg awaat foofu di dawal taxi am, la daal di teg loxo xale bu jigéen nag, yóbbu ko fa nga xamante ni daal fa la mbaxana doone benn, ndax nag fa la ko daal di yóbbee fa nga xamante ni nag moom moo di ca gendarmerie bu Foire. Nga xamante ni itam sax moom soxna si am na benn plainte bu nga xamante ni mu ngi ko fa doon xaar, ndax nag moom mii di soxna si daal nee nañu am na itam beneen waaye bu nga xamante ni dafa yóbboon téléphone am ak carte, benn carte moom daal itam pour transfert d'argent la, daal di kiy retiré daal 120 000. Loolu nag itam sax moom soxna si daal plainte boobu itam teg woon ci la nga xamante ni moom moo di ndoddam. Loolu lépp nag gannaaw buñ ko jàppee moom soxna si nag ba xam ni moom la, ci lañ ko daal di présenté procureur de la République. Waaye nag moom soxna si daal li mu wax rek moom moo di loolu lépp nag drogue bi nga xamante ni daf ko daal di jëfandikoo moo ko yóbbee ak mbir yooyee. Ne procureur nag sàkk woon sax ñu daal di koy daan atub kaso boo nga xamante ni daf ko daal tëdd. Waaye nag ca mujj ga nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di attakat bi daal daf ko daal di daan 5 weer, 8 weer kaso yoo xamante ni daal daf ko daal tëdd, waaye dem sax joxe ndàmpaay la nga xamante ni moom moo di 10,000 yu nga xamante ni daal daf koy jox moom taximan bi. Keneen itam nag ka nga xamante ni sax moo ko porté plainte nag di waa ji mu jël 120 000am, kookee nag ñëwul benn yoon ci la nga xamante ni moom moo di procès boobee ne. Ca diwaanu Kolda itam la ñu daal di jëm, wax itam nag ca benn jàppante boo xamante ni daal dafa amoon ci diggante xale bu góor bii di yokki turu i Diallo. Moom nag daal nekkoon ko nga xamante ni ab trafiquant de bois lañ ko mën a jàppee. Moom nag sax daal nañ koy daan 4 weeru kaso yu nga xamante ni daf ko daal tëdd, gannaaw nag bi mu jàppante ak agent wu eaux et forêts yi, ndax nag moom daal nee nañu ca maanaam interpellation bi nga xamante ni moom lañ ko doon def ci la daal di jël daal ab gànnaay daal di koy dóor benn agent eaux et forêts, ba kookee sax daal di fay jëlee la nga xamante ni moom moo di ay gaañu gaañu. Te nag moom jot naa xeex sax ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di way takk der yooyee ne moom mii di i Diallo mujjee nañ ko teg loxo. Waaye itam sax nag moom mii gannaaw loolu lépp nag daal ci lañ ko daal di yóbbee ca kanamu ka nga xamante ni moom moo di attekat ba, ñu daal di koy daan 4 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd, gannaaw nag dóor gi nga xamante ni dóor na ko agent bi nga xamante ni daal dafa nekkoon ci ay fonction yam. Mbokk yi, itam ñu wax rek ca la nga xamante ni moom moo xew fépp ci diwaanu Sénégal te Ziguinchor nag itam sax jamono bii nii nañ sax mbir mi foofee la xawoon gën a taxar naase, ndax foofu nag yëngu-yëngal yi nga xamante ni sax ñoom Jakarta maan yi ñu ngi ko doon wóyal daal. Loolu itam sax moo waraloon nag ñu tegoon loxo ñeent ci ñoom. Waaye nag itam sax ñoom ñeent ñooñu ñëpp daal, bu ñu sukkandikoo ci suñu confrère yi nga xamante ni ñoo nekk ci GMS di ab ëttu yéen kaay, ñoom daal naanaka neen sax ñeent ñooñu ñëpp daan nañ leen bàyyi. Loolu nag itam sax andi benn soulagement ci ña nga xamante ni nag ñoom ñooy dawal Jakarta. Ñoom nag itam sax fépp ci diwaanu Sénégal ñoo nga wane la nga xamante ni moom moo di seenu mer, ndax jàpp nañ daal ci anam bi nga xamante ni noonu lañ ko bëgg a wutlooy ay kayit. Loolu dafa métti loolu. Loolu saa itam nag moom moo amoon foofee ne ci diwaanu Kaolack ba Jakarta man daal di ki taal ay pono, am ci itam sax ay arrestation yu bëree bëri yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci. Lu mel ne itam sax démb ci diwaanu Ndakaaru Njaay itam ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu woowee, mën lañ leen woowee ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo yëngatu ci wàllum cag-cag, ñoom itam daal taxaw nañ temb def toogaanu ñaxtu. Ñoom daal jàkkaarloo sax ak taskatu xabaar yi, jàpp ni daal anam bi nim leen dikkee bu ñu moytu daal dina am ñu bëree bëri ñu nga xamante ni seen moto mën nañ ko fa jaaree dootuñu ko dawal, ndax nag itam sax ñoom anam bi nga xamante ni di laajee kayit yooyu daal dafa métti, ndax yéen saa itam sax ñu bëri ci ñoom nee nañu nit mën na la jaay Jakarta am fekk nag kookee dootoo ko gisee di mu jaaree fa daal di dem. Ñoom daal la ñu bëgg itam daal ñu xool benn solution bi nga xamante ni moom mooy tax ñoom ñëpp dinañ mën a am ay kayit ngir mën a am immatriculation bi nga xamante ni daal nguurub Sénégal moom moo ko daal di tëral. Fexe daal ba fii ak 3 weer képp koo nga xamante ni daal yoroo loolee sa moto dootul daw fii ci diwaanu Sénégal. Dañuy itam dem rek ba tey ca diwaanu Kaolack, wax itam daal ci manifestation bi nga xamante ni moom moo fa daal di amoon ci askan wax. Ñoom daal li ñuy ñaxtu rek moom moo di gestion wu société bi nga xamante ni daal moom moo leen di jox Wàllum ndox, ndax ñoom daal li ñu wax rek moom moo di loolee dafa daal di cher loolu, ndax nag ay factures yu nga xamante ni dafa daal di yokk loolu. Loolu nag itam sax moom moo andi woon nag ñoom ñu daal di manifester, wàcc sur le terrain, ba itam sax jàppante woon ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di alkaate yi. Affrontement yooyu nag itam sax moom moo waraloon bañ daal di teg loxo ay nit yu bëree bëri ki seen biir. Nag itam daa am na ay ndaw, waaye itam sax ay mag yoo nga xamante ni toll nañ ci 60 at jàpp 70 at. Ñoom askan wi nag daal li ñu leen jaaxal rek moom moo di nag anam bi nga xamante ni noonee la ndox mi daal di yokkoo, ndax daal nee nañ daal gën gaa gàtt 200 ba 1000 daal loolu yokku na ci la nga xamante ni moom moo di seen facture yooyee. Wala itam sax ñoom daal nee nañu askan wa nga xamante ni nag ñoom ñooy yeewoo foofee ne ca diwaanu Kaolack jëm Kaffrine daal ñu ngi sàkku société boobee ne daal di fay jóge, ndax nag anam bi nga xamante ni noonu lay lekkee seen koppar jaarul benn yoon. Gannaaw nag ay kàddu yi nga xamante ni daal moom Emmanuel Macron di njiiti réewu France yëkkati woon na ko jëmale ko ci dëkku Afrique yi nag, moom Amadou Ba di ab député foofee ne ca pencum ndaw réew ma bokk ci parti Pastef nag, moom daal dina itam naqarlu bu baax a baax noppi bi nga xamante ni leader opposition bi nopp nañ ko ci loolee ne moom daal li mu jàpp rek moom moo di ña nga xamante ni nag ñoom ñoo fa féete ci ku jegi nag ñoom dañoo war a génn daal di itam wax ci kàddu yooyu nga xamante ni daal moom mii di président bu France yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xamante ni nag moom moo di ko ak Afrique yi. Moom Amadou Ba dem sax dem ba nag Ousmane Sonko daal da di ab jàmbaar bu nga xamante ni nag boobu ba léegi mi ngi défendre la nga xamante ni nag moom moo di cause yu noble yooyee nga xamante ni saa itam daal saa su nekk rek dafay daal défendre Sénégal ak li nga xamante ni moom moo di dëkku yi nekk Afrique. Moom Amadou Ba daal li mu jàpp rek moom moo di comme que nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci ku jég nag weddi ak daagasante rek moom mooy seen liggéey, nañu fexe daal ba daal di tontu kàddu yooyee nga xamante ni Emmanuel Macron yëkkati na ko jëmale ko ci ndoddu Afrique yépp. Mel ni itam sax kuy tontu moom suñ premier ministre Sénégal bi di Ousmane Sonko. Dañuy itam daal di jëbalet foofee ne ca diwaanu Ndar, daal di wax itam daal ci couple bi nga xamante ni moom moo di couple M Ña itam daal ak ki nga xamante ni moom moo di A Wade. Ñoom ñaar nag sax seen sëy boobu daal ca kanamu àttekat ba la daal di mujj foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Ndar, ndax nag moom waa ji daal di wëkki turu M Ña nag moom daanaka sax dañ ko daal di daan daal 2 at kaso yi nga xamante ni nag benn weer bi daf koy daal tëdd foofee ne ca kaso ba, ndax nag moom li ñu koy toppee rek moom moo di menace de mort ak violence envers koo xamante ni daal ñoom ñaar ñoom ñoo nekkoon. Lépp nag daal nee nañ daal mi ngi itam dooree gannaaw ba nga xamante ni nag moom soxna si daal nee nañu mu ëmbee daal la ko daal di wax ka nga xamante ni moom moo di waa ji. Waa ji nag itam daal di fexe daal ba daal di loolu nag dem saa itam nag ba daal di andi la nga xamante ni nag moom moo di ay jafe-jafe ki seen diggante, ba itam sax ay dóor daal di ci andi, waaye itam sax bàyyi dóorante jaasi daal di ci génn. Loolu nag la xale bu jigéen bi yaayam daal di porter plainte waa joojee ne ca kanamu yoon. Lu ci mën tam nag moom waa ji nag donte sax weddi na la nga xamante ni loolu lañ koy toppee, yoon daal dina koy daan 2 weer, 2 at kaso yi nga xamante ni daal weer bi daf koy daal di tëdd, itam sax joxe ndàmpaayu 20,000 yi nga xamante ni daf koy jox xale bu jigéen boobee ne. Ci diwaanu Kër Massar la ñu jëm itam nag wax itam ci la nga xamante ni nag moom moo di Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique daal di waa ARP. Gannaaw liggéey ba mucc ay boo xamante ni daal def nañ ko, waral nag ñu daal teg loxo ñeenti nit ñu nga xamante ni nag ñoom seen liggéey moo nekkoon jaay ay produits yu nga xamante ni daal produit pharmaceutique la, waaye nag yooyee jaarul yoon, ndax produit pharmaceutique illégaux lañ ko daal di woowee. Lépp nag mi ngi dooree 7 fan ci weeru janvier bi nga xamante ni daal jot nañu ay renseignement, gannaaw nag bi nga xamante ni nag ñoom waa gendarmerie sax ñoo leen ko daal di jox ci benn bërëb bu nga xamante ni daal nee nañ foofee ne ñoom ñi fa liggéey yëpp daanaka li ñuy jaay moom moo di ay produits yu nga xamante ni baaxul. Gannaaw nag instruction yi nga xamante ni daal jot nañ ko, ñoom waa gendarmerie nag daal di fexe ba wàcc sur le terrain itam nag daal di jàpp ña nga xamante ni nag ñoom lañ ko fekk. Ñooñu itam sax nee nañ la nga xamante ni nag yoroon nañ ko foofee ci ay produits nag nekk na lu nga xamante ni yenn saa yi mën na compliquer dundu doomu aadama, waaye dem sax ñu bëri ci xale yi jigéen ñu nga xamante ni dañuy jëfandikoo ci maanaam garab yooyee ne mën na dem ba andi leen sax ay effets secondaires, maanaam ñii seen yaram yàqu ci, ñi dem sax dem ba am problème xol pour nooy. Loolu nag itam sax ngir daal di koy arrêté nag moo waral nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di waa gendarmerie daal di teg loxo ñeent nit ñoo ñeene yóbbu leen ci kanamu yoon. Lu ci mënti am nag jamono bi enquête bi buuroogul, waaye itam sax ñoo ñee daal dinañ leen yóbbu ci kanamu procureur de la République ngir déglu leen. Loolu itam sax moo waral nag ña nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum kër docteur jàpp ni daal jot na sëkk daal ñii di takk der yi gën leen jàppale sax ci la nga xamante ni nag moom moo di contrôler, ndax nag yenn saa yi dañuy ciy am sax ay malades yu nga xamante ni jëfandiku bi ñu jëfandiku produit yooyu mooy dem sax ba andi leen lu mel ni ay cardiaque, ay cancer ak itam yi ci aju. Ndax nag ñu bëri daal daanaka dañuy dégg rek ñu naan Produit bi boo ko jëlee di nga am yaram, mbaa di nga njool, mbaa di nga jeex, jaaree fa jël ko. Ba te dem sax xamuñ ne ko nag loolu yi mën a dem ba andi gàllankoor ci wér gu yaramu doomu aadama, wala sax mooy andi ay dee yu gaaw yi ak dem sax ay feebar yu nga xamante ni seen ay borom dañ fay jaaree daal di ñàkk seen bakkan. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Waaye nag mbokk yi, du ñem foofu, dañuy ànd ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Kon mbokk yi, mu ngi noonu niñ koy defee ak yéen bis bu nekk rek, ànd ko ak yéen ci ponk yi nga xamante ni daal jàpp nañ ni que dañ koy jot ci bis bi mooy gën a fës. Ñun itam ñu detal leen ko ngeen déglu, ndax nag itam suñu fait divers bi daal daanaka benn soxna la bu nga xamante ni moom li ko dal daanaka métti na loolu, ndax nag moom dañ ko daal di génnee seen biir kër, frère am itam ñu daal di koy jiiñ la nga xamante ni moom moo di viol. Ni mbiri demee nag duñ leen wax dara, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu. Bu ko defee yéen itam ngeen mën cee joxe seen xalaat, ndax nag kaa bi daal doy na waar loolu. Ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Mbir mi ni mu demee mooy tantam la amal problème, lépp ci bëgg mu génn kër gi. Mooy jabaru papaam moom la amal problème, lépp ci cadre génn, bëgg mu génn kër gi. Parce que ñun ñëpp ci kër gi lañ nekkoon, ñun ñëpp ci kër gi lañ nekkoon ak sam papa, ñuy dund dund bu neex, ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp, man ak samay mag ak samay rak, kenn manqué wul woon, ñun ñëpp a ngi woon ci biir kër gi, ñu nekk ci jàmm. Depuis bi nga xamee ne ñëw na ci kër gi la ñu jël séparé ñu ak sam papa. Séparé ñu ak sam papa nag soo ko déggee mooy dëddale, ndax sam papa dem na ba bëggatuñu gis, bëggatuñu gis, bëggatuñu dégg, bëggatu xam dara ci ñun. Ni mu ko defee ci sam papa noonu la ko defee ci sama mag bu góor bi nga xam ne mooy Ardu, mi ngi Espagne léegi, noonu la ko defee ci moom. Léegi nag bi loolu yëpp amee, problème bu amee ci kër gi, sam papa su ñëwee ci côté am lay far. Moom bu ñëwee danaa ko xale yi def nañ ma lii, def nañ ma lii, mu wax ak mu ñëw wax ak ñun, xas ñu, xuloo ñun, saaga ñu, wax ñu lu ko neex. Man mi 2019 la sam papa génn ma kër gi. Waaw, 2019 la ma génn kër gi ci loo xam ne tëdd ci salle bi di xaar ñu yekk añ pour ma añ. Mu tëj ma ci salle bi, woo sam papa téléphone, sam papa jógee Dakar ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ma ummi, ma ne ko naam, mu ne ma génnal salle bi, salle bi tante moo ko moom, bu fi duggati. Ma affaire bi metti ma, ñu xaw cee jàppante, ma xam ne carrément moom moomoom këram, ma génn këram abal ko, bàyyi ko tout tranquillement. Bi ma toogee laa dégg moom mu am ak problème, ñu sosal Baye Zal viol. Baye Zal mooy caat bi, moo ci gën a ndaw.
Bokkul ak Fallou.
Bokkut ak Fallou. Bi mu sosalee Baye Zal viol bi, ñu jël Baye Zal mepp yóbbu chef de quartier. Biñ jëlee Baye Zal yóbbu ko ci chef de quartier, ñu ne ko waxal yow yaa violé diw nangam, yaa ko def nangam. Mu ne leen defuma ko. Fallou ne leen defu ko, jël raqam génn dem. Ñu ne Fallou dafa réew, lan moo tax mu def loolu?
Boobu seen papa ànd na ci.
Boobu sam papa moom la àndal, sam papa lépp lu am moom lay àndal, jabaram la àndal, moom àndul la ñun, lijjanti wuñu. Bi Fallou defee loolu, ñu ne ñoom dañuy yar Fallou, ndax Fallou li mu def da leen a metti. Fallou nekk ak ñoom waat ci biir kër gi, continuer waat. Biñ continuer nekk fi ñoom di dund seen dund, muy metti trop nag, ndax lu nekk am na fi. Bu rootee ci robinet bi mu dóor ko, da koy root ci robinet bi mu dóor ko, di yéeg ci escalier yi mu naan ko da nga fi sotti ay su ay gàllaaj ak lu nekk. Fall dem na ba xaritam mënatul dugg ci kër gi, ndax xaritam bu dugg ci kër gi mu ne day wis gàllaaj. Dem na ba xaritam yi kenn bëggatul dugg ci kër gi, lépp ci mbedd bi la ñuy yemanteeg moom, wala moom mu dem seen kër yi ñu kafree. Ci noonu lañ nekkee ak moom, ñu xëy xëy mu ne tey ba Fallou moom moo violé doomam.
Jékki-jékki wax loolu.
Waaw, bi mu waxee loolu, créé ko ci Fallou, Fallou yëg ko, dem police wax ak ñoom. Bi mu waxee waa police bi, avant muy génn police, femme bi ñëw na. Bi femme bi ñëwee, ñu ne ko dama nga def ji certificat médical buy wane ne dañoo violé sa doom. Bi femme bi defee loolu, ñu pare, ñu dem ñibbi. Le lendemain ñu ñëwaat, ñu toog. Fallou nee na ba ma toogee, ki leen di enquête toog, xale bi toog ak yaayam. Ñu ne ko kan moo jël socc dugal sa taat? Mu ne Fallou. Kan moo jël socc dugal sa taat? Mu ne Fallou. Ñu Fallou nee na ma ñetti yoon lañ ko laaj xale bi. Xale bi ne waaw. Fu ñu ne ko Fallou tegal say bagage nga dugg ci giri bi. Lii mooy tëju Fallou. Lii lañ ci am ci tëj bi. Bi loolu amee tamit, ñun tooguñu, ut nañ avocat bu ko jàppale, ànd ak waa koñ bi, ñoom tamit ñu jàppale ñu. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba am 5 ans.
Le 17 mars bii di ñëw la Fallou di am 5 ans ci prison bi. Bërki démb le 3 décembre lañ taxaw ñu àtte ko. Lañ ko àtte, ñu déglu ko ci tribunal ba. Wallahi azim, loolu jarul sax tëj 5 ans, waxuma laa ne 15 ans.
Biñ ko àttee, lu ñu wax?
Biñ ko àttee, dañ ne carrément dañ ne dañoo joxaat rendez-vous le 7 janvier bii nii. Le 7 janvier ñu ne xale bi dañ koy tëj 15 ans. Waaw, 5 ans yi mu tëdd, ñu dolliwaat ci 10 ans.
Muy 15 ans.
Muy 15 ans. Te këyit bi ñoom nee nañ amul viol. Ñun gisuñu viol, gisuñu viol. Nee nañ xale bi mi ngi ndawam, mi ngeen ndawam. Xale bi nee na baaraam loxo la Fall dugal ci baaraam la dugal ci taatam. Yaayam ne certificat médical bi nee na soccu la. Xale bi taat bi dafa am ay dagg-dagg. Lii lañ ñu wax. Léegi ñun la mooy problème bi ba Fallou war a mën a tëdd 15 ans de prison?
D'accord.
Te gisuñu viol.
Mais certificat.
Certificat médical bi ay dagg-dagg lañ ne la taat bi am, ay lésion. Loolu de lañ ñu wax ne lii la am. Te bañ taxawee tribunal loolu lañ dégg. Ñu ne ñu xale bi mi ngi ndawam ba léegi, lii lañ ci am lii. Léegi nag man damaa xamul nag lan mooy problème bi ba ñu jël Fallou war kaa tëj 15 ans de prison te viol gisuñu ko fa.
Seen avocat lan la leen wax?
Suñu avocat bi. Avocat bañ eggee, ñetti avocat yëpp taxaw nañ, ñoom ñu wax, ñu ne ñu gisuñu fi viol, ay lésion moo fi am. Te lésion yi fi am, mais moom mën na ko defal doomam. Yaay ju nekk am na noo xam ne soo ko bëggee sosol nit mën nga ko def. Lii lañ wax ne moom moo am ci, lii lañ sukkandiku ñoom tëj Fallou. La àndal sama papa bañ eggee tribunal tamit dane carrément lu jabaram wax loolu la wax. Lii la ñu wax. Ñëpp a ngi fa woon, ñi nga ñi fi toog ñëpp, waa koñ bi yëpp a ngi fa woon, ñëpp a ngi dégg. Ba ko kii bi waxee li sa juge bi waxee li sa jabar wax, loo ci xam? Mu ne li mu wax loolu laa wax. Avocat yi bi ñu ko laajee question posé ko, dane moom tamit li jabaram wax loolu la wax. Jeex na.
An seen yaay?
Ñun sama yaay gaañu na depuis 2008. Ah waaw, dafa am lu ci laxasu kay. Dafa am lu ci laxasu, ndax xam naa ne sama papa tey bu demee tey ba taxaw ba war a mën a tëj lu doomam 15 ans, kon xam nga ni mbir mi du neen. Mbir mi du neen. Waa feeñ na ci kay, ndax xëy na moom bu fi nekkoon, xëy na lii ñuy dund nii duñ ko dund, parce que ñu ngi dund dund bu metti. Joteeg Fallou, xam nga tey sa ni ñu koy waxeeti, nga ñëw sëy si kër fekk fa six bant ñu nekk fa. Waaye ñoom ñëpp mën nañoo àndandoo bon, ñoom ñëpp mën nañoo àndandoo, ñëpp nga histoire ak ñoom. Non, man loolu mënu ma ko comprendre. Moom xuloo histoire naa ñëpp ba sam papa génne ñëpp kër gi, Fallou kese moo fa desoon. Ndax Fallou li taxoon mu desoon fa ak Baye Zal, kër gi sama kër papa la. Ñoom d'accorduñ ne maanaam war ñoom seen tante war na leen mën a génnee noonu ci kër gi, ñu toog ñu ne kër gi seen kër papa la. Lii moo leen dugal ba tey ñu am problème bii. Jamono ji may waxee, kër gi man kër gi ñu nekk, ñii ñoo fat Baye Zal depuis 2020 ba tey, ñoom ñoo fat Baye Zal. Man sama tante bi nekk kër gi ñu jàkkaarloo, suñu kër, kër gi mu jàkkaarloo, ñoom ñoo ma fat. Muy tànn mbay ak mii toog, ñoom ñoo ma fat. Papam ba tey mi ngi ci kër gi. Sama famille papa moom lijjanti wuñu sax ba di bay xam ba xam ci lan lañ nekk, ba xam ñun ñi ngi dund wala dee nañ wala dara, gisatuñ leen sax. Sama famille ñi bokkal sama papa, sama papa am na ay mag yu mu bokkal ndey ak baay, ñi ngi fii Dakar, Sénégal gii fi lañ nekk. Am na ñu mu bokkal ndey, am na ñu mu bokkal baay, am na ay doom baay, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Te ñoom ñëpp bi problème yi di soog a commencé ay 2010, 2011, 2011, 2012, dañuy daan dem ba ci ñoom di leen clamer pour ñu ñëw di waxtaan ak sama papa. Ñoom gisuñu leen 2012 ba léegi ba 2025. Kon xam nga ne ñooñu mënuñu duñu dimbale.
Ah kon mbokk yi, dégg ngeen daal. Li ma jaaxal moo di lépp rek histoire de famille la. Nga xam ni ñoo xam ni ñoo bokk lu ñu bokk, kenn mënu koo séparer. Waaye yenn saa nag dañuy naan sës mooy tax ñuy nettali. Dégg ngeen li kaa bi demee. Yéen nag yéenay joxe seen xalaat. Waaye daal lu ci mën tam daal moo di li Yàlla wax naan wajur wu ne sàmm nga. Waaw, te nit ku nekk nag responsabilité ba la Yàlla jox, bu ëllëgee nañ la ko laaj. Waaw, ndax su ma juumul borom xam-xam yi xam nañ ko. Yàlla nga naan yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Waaw, ak loo mënti jiite daal, bu ëllëgee yawmal qiyaam, muy sa njaboot noo ko doon gérer, entreprise bi la Yàlla dénk, liggéey bi, yooyu yëpp Yàlla def la koy laaj. Kon nag Yàlla baax na. Peut-être itam daal mënuñoo wax lépp, ndax itam benn version lañ jéggi daal. Waaye daal li mu wax nii, bu dee moo am moom, jot na sëkk parents yëpp bàyyiwaat xel seen njaboot, ndax itam daal say doom boo leen amee da nga leen di yemale, macha Allah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës.
Ci seen fait divers bi, dégg ngeen li mu wax, yéen itam am ngeen ci xalaat. Ñu bàyyi leen rek comme ni ñu ko defee bis bu nekk rek, ànd koog suñu internet fidèle yi nga xam te ni tarkalla, bis bu nekk rek dañuy ànd ak ñun, lu mel ne ñoom suñu papa Cheikh Thiam, papa As Diop, ah Abdourahmane Diop, sama waa ji nekk ci Italie, ñoom ñëpp, Souleymane Camara, Matar Sarr, Sara Diouf, waa Ñendaan, ah waa Sebi Ponti, waa Dakar, Thiès Kaay, Kaolack, Ziguinchor, Maria Marika, sama jigéen bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mère bëgg fàllu. Yéen ñëpp macha Allah, xam ngeen ni lii am ngeen ci xalaat, ndax nag mbiru famille la. Waaye nag yaakaar naa ñu bëree bëri ñu ngi koy dund ci ay kër yu nga xamante ni entre doom bàyyi jékki-jékki rek créer nit yóbbu ko kaso. Ndax nag pour man, est-ce que sax même bu doon sax tey jii en am na, est-ce que du ñu woon xool nu ñu tàqale ko ci jàmm, waaye dem sax ba yóbbu nit kaso moom, loolu yaakaar naa ëpp na. Kon nag mbokk yi, ni ñu koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen ñoo envoyé seeni ay faits divers ci 77 618 62 08 ci WhatsApp bi, mbaa ngeen jot ñu itam ci 75 525 52 16, mbaa itam 77 531 25 79 di numéro Thiès Info. Yooyu yëpp nag nekk ay numéro yu nga xam te ni bu ngeen ci wootee mbaa ngeen amal seen message, mën ngeen cee jot incha Allah rabbi. Kon mbokk yi, benn ñool am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ñun. Rendez-vous suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.